Baax na. Mbokki Touba, salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen feddali suñu mbégte saa su ne ci dellu si fii ci dëkk bu tedd bi, waaye saa su ne ñëw mën a dajawaat ak soppe yi ak doomu ndey yi ak xarit yi ak militants yi ak sympathisants yi. Ñëw fii mbégte gu rëy la ci ñun saa su ne. Cofeel gi ñuy gis ak gi ñuy yéeg saa suñu duggee ci dëkk bu sell bi amul fenn wala lenn luñ ko mën a méngale. Olof nag dafa ne lu yëngu lu ne lu ko yëngal ëpp ko doole. Lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Saa suñu dee Ousmane Sonko ngi dem dëkku Cheikhul Khadim bu tedd bi, gaa yi dañuy mel ni ñu jëfuur, gaa yi dañuy mel ni ñu jël sinébar wala xawma ban xeetu yooyu di yëngal yuur la. Bu ko defee waxu waye di bu ne dinga ko dégg. Waa lan moo waral loolu? Bu Yàlla defee mbokki Touba ci wàllu politique, su Yàlla defee mbokki Touba ci wàllu politique, Yàlla xar seeni xol, jël suñu jën jëmb gu doy di gii dugal ko ci, ñëwaat ko ba mu dëgër, delloo ko ci biir. Ku ci mën dara? Kan moo ci mën dara? Touba Bawol, Yàlla may nañu ñu am fi ay nit yoo xam ne legetu neen naxu leen, ay maletu xaalis naxu leen, passeport diplomatique naxu leen. Ay nit yu xelu la, yu jàng, yu yeewu, lay dugg seen xel, ñu fas ko seen xol. Danga leen di wax lu leer naññ te mu tegu nag ci dëgg ak dëggu, mu tegu ci dëgg ak dëggu. Loolu rek la, du leneen. Kon ñu ngi jiital ci kàddu gi nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu soppe, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke, moom mi fi toogal Cheikhul Khadim. Yal na ko Yàlla bay suñu kanam lu yàgg, mu ànd ak wér ak wérle. Yal na Yàlla may ko naalam yi mu am ci dëkk bi ak ci Sénégal yépp ak ci bitim réew, yal na ko Yàlla mottali. Di jaarale ci moom nuyoo bi, mu nuyul ñu mboolem seen njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku nekk ñu delloo la sa wàccuwaay. Di jokk ci nuyoo bi nag Kilifa diine yi fi nekk yépp, jàngalekatu alquran yi, ñi nekk ci daayira yi, ñi nekk ci organisation yi, ñépp ñu ngi leen di nuyu. Waa dëkk bi yépp, Touba ba mu bat ba mu daj, xalek ndaw, xalek mag, jigéen ak góor, kilifa diine ak citoyen ordinaire, kenn ku ne ñu ngi lay nuyu ci li gën a sell ci nuyu mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di féliciter coordination communale bu Touba Mbacké. Coordination bi yépp maa ngi leen di féliciter, waaye jiital ci ki nga xam ne moom ngeen wóolu ba jiital ko, muy suñu sëriñ, suñu xarit, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Moom mii mi ngay tagg Alaaji Malick Ndiaye ci taxawaayam, muy taxawaay boo xam ne du Sénégal rek, waaye àdduna bi yépp a ko ci naw. Waaye moom mii di Cheikh Thioro Mbacké def na lu ni mel, ndax bi loolu amee it moo ma njëkk a ñëw gis ne ma man mënumaa nekk vice-président ci bureau Assemblée nationale, Alaaji Malick nekk député simple, damay démissionner pour que Alaaji Malick mun a nekk ci bureau bi. Mbokk yi, Pastef du caaxaan de, Pastef du politique politicienne, Pastef dafa weesu lool te dinaa ci dellu si léegi. Kon nii mu ko waxee ci suñu ministre yi nga xam ne Sénégal jàpp nañ ni ku ñu ne ministre nga, jox nañ la lu dootul jeex. Tey am na ñoo xam ne démb lu ne daj nañ ko pour faagaagal ñu, ña ngay mbëkkante buntu palais pour nekk ministre. Am na ci ñoo xam ne ci département bii la ñu bokk, ñu ngay mbëkkante pare di reyante pour nekk ministre. Tey Sénégalais jàpp na ni ministre mooy li gën a kawe lu ñu mën a jox nit, mais loolu du ministre Pastef. Xam ngeen ndax lan? Ministre Pastef du sàcc, du randal, du surfacturer marché. Ñu ko doon fay 3 millions 500, ngay xëy fajar di liggéey ba xaaju guddi. Kooku ministère mënul fees bëtam. Kooku li mu doon liggéey da koo liggéey ngir jaamu ci Yàlla képp. Moo tax bu demee ba ñu bëgg cee yóbbu ngoram wala dignitéem, mu ne leen ñukk ministère bi dem toog. Loolu la waa Pastef def, muy guléet ci Sénégal. Loolu njàngale la, wàññiwu leen dara. Tey kenn ku ne ci ñoom fu mu romb ci Sénégal dina siggi xool nit ñi, te loolu nag mooy nit. Nit mun la ñu jox lu ne ci àdduna te foo romb nit ñi sëgg, est-ce que jar na ko? Te ñàkkuñu dara nag, dara ñàkkuñu ko. Kon lii mooy Pastef. Yéen ñii nekk ci naaj bi, yéen ñii gëm Pastef ba mu jaral leen ngeen xëy fajar ba guddi te laaju leen benn poste, yéen waruñu waru leen gën a gore ñi nga xam ne dañ leen jox ndomba tànk. Yéen a tax ñu toog foofu. Suñu demee nag ba war a waroog yéen, te waroog yéen mooy waroog li parti bi woote ci ay valeur ak ay principe, dañ fa naan ñukk mbiri ñëw des ak seen ngor. Ngor googu mooy parti bi, mooy li ñu parti bi moom la Pastef jàngale, te noonu la ñu bëgg a yoree réew mi. Kon dañ ma ñaanoon ma def ab conférence, waaye wax naa sëñ Cheikh Thioro ne ko bërëb bu ni mel ak ndaje bu di mel du ndaje conférence. Meeting kenn mënu faa def conférence ni nga ko bëgg a defee. Li ma ci bëgg a wax ci lu gën a xóot, dinaa ko def benn vidéo boo xam ne dinañ ko dugal ci YouTube bi, ngeen partagé ko ci groupe WhatsApp yépp, ñu détaillé ko. Lañ ma laaj ma waxtaan ci mooy lépp lu jëm ci mbirum koom-koom ci Sénégal, waaye rawatina fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Loolu du xaj ci meeting, yaatu na yaa boo xam ne, waaye ñu mun cee wax lu gàtt rek ci wàllu koom-koom. Dëkk bii di Touba Mbacké soxlawul ñu andil ko modèle.